Li ma dégg wax nga fi latif, laa ilaha illallah, basmala, salaatu ala nabi ak alxuraan lu mu ca mën a doon. Te jàpp nga ne saar alxuraan wu ne, surtout li nga wax léegi ci bara, man loolu jaaxal na ma lool.
Loolu la dem.
Ci 129 aaya yi.
129 aaya la.
Mu dëppoog latif bi.
Waa, ñu ba dëppoog latif. Aaya bu ne boo ci bindee benn latif ba mu mat, bu ci ne da nga koy bind ak xalima boppam. Boo paree nga damm xalima yi, nga lakk ko, boole koog 129 xasu xay, boole koog Xas yëpp ngay boole 129 garab.
xas yëpp.
Fi ne nii boo duggee Thiès, bala ngay génn Thiès am 129 garab.
Waaw, day bari lool.
Waaw, léegi nag bu ko defee nga Yëpp def ko sunguf, di comp ci sunguf si, di ko def, di ko sango.
Nga jël xas bi.
Ku la liggéey day dee, ku mu mën a doon nag.
Ku la laal yàqu.
Liggéey nit du la liggéey, jinne du la liggéey.
Waaw, ndax xëy dafa doy waar. Xëy moom.
Xay fi ne nii mooy imaamul akbar. Xëy moom képp ku koy sangoo, donte defoo ci dara, day dindi cat, day dindi leneen ak leneen.
Mais lan mooy njariñu waswasoor?
Waaw, waswasoor fi ne boo bindee wa yansurukallaahu nasran azizan, mooy jàpp waswasoor. Fi ne boo bindee wa yansurukallaahu nasran azizan, ngay bind 818, boole ko 818 xobu waswasoor, di ko sangoo, faw nga am wërsëg ba pare ubbeeku.
Ala kulli haal.
Ala kulli haalin, moom moo wa yansurukallaahu nasran azizan.
Tey jii boo lan nga xam ne tey mën nga ko wax, ndax ñu ngi ci fin bi. Lan nga mën a dénk nit ñi ak lan nga bëgg a waroon a wax nit ñi te waxagu leen ko, nga wax leen ko?
Waaw, léegi fi ne tey jii li sonal doomu aadama yi muy wàllu jinne.
Waaw, jinne, waaw, foofu.
Dama cee bëgg a yee nit ñi, ndax fi ne nii chaque jour ñu ni dañuy faj jinne, te nit ñaa ngi nit jinne yaa ngi leen di gën a sonal, ndax jinne ak rab moom mi ngi mel ni kéwél ak bëy rek.
Waaw.
Bii daa nekk Waaw, bii nekk ci àll bi, bii nekk ci kër gi.
sàmbaay bàcc rek.
Léegi nag ki nga xamante ne nii daa war a faj jinne, kooku am na 60 jinne ak juróom-benn yoo xam ne dañoo jébbalu ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yooyu nag faaw nit ki xam ko. Boo ko xamee, bu fekkee 60 yooyu xam nga ko, nga bind ko, nga boole ko meew, nga naan ko, ka mislil jinni, kenn du la mën a liggéey. Jinne du la mën a yàqal, ndax ñooñu ñoo lay aar ci jinne yi nga xamante ne nii dañuy yàqalaate. Ala sëñ Maodo, ñaata kër ngay gis fii yoo xam ni ku fa dëkk dee, wala ku fa dëkk feebar, wala ku ko moom rek? Am na ñoo xam bu ñu leen moomulee kër ga rek, jinne ja fa dëkk rey leen.
Wala
Te fi ne 66 yooyu nii boo ko bindee, am na loo koy boole rek def ko ca kër googu, mu dàq ya fa ne.
Ñu dem.
Ñu dem. Léegi nag 66 yooyu dafa garaaw. Fi ne nii ñu bari di wax waxu jinne, man yaakaar naa ni dañuy dégg jinne, xamuñu jinne. Ndax jinne fi ne nii daanaka bu la feeñoo ngir saay-saaye la, maanaam da nga jomme sa adduna ak sa alaxira.
Waaw, dafa
Bu dee nag da ngay jaamu Yàlla, yor turu Yàlla, yor turu Yàlla ba jinne di la ñëwal, day mel ni sëñ Maodo Faye mu ñëw ci yow rek di waxtaan ak yow. Ndax loolu léeg-léeg mu dikkal ñu, léeg-léeg nit ñëw fa yëkkati xaalis bu baree bari jox la dem. Après da ngay xam ni kii ñëwoon nii jinne la, mais dala doon may si xaalis rek.
Waaw, dafa am lu mu la jox rek.
Waaw, dala koy jox noonu, dina la sant aajo, mais da lay leer ni fii ak 90,000 at du ñëw. Loola dafa bari ci xam-xamu jinne. Léegi nag lu mel ni barxut baax na. Barxut sëriñ bu ko xam sa àdduna neex.
Mooy barxut.
Barxut Mouhamed Jinne, ndax plateau bi moo tax mu tudde ko noonu, ndax moom daa jébbalu, am na beneen tur. Waaye Mouhamed Jinne moom nga xamante ne nii moo liggéey barxut. Def ko, ñu bari dañuy jaawale sam-sam ak barxut. Barxut bi bis badaxtu bi bismillahi ruuhi bi xextadat ila kashfi asrari bi baatinihin tawat wasalaytu fi saani ala xayri xalqihi Muhammadu man saaxa dalalatu wal xalal saaltuka bi ismi hazimin mu xadruhu bi aajin ahujin jëll jël yutin jël jalal. Nga xamante ne nii nag woo way woo ci gis rek mën naa tukkal àdduna. Am na ci biir benn way bu ñuy wax bi yaa in wa yaa yu in wa yaa xayra baarixin wa yaa man lanal arzaaxu min juudihi na mat.
Ci satra bi.
Benn bayit woowu fi ne boo ko dee booleeg yaa baarixu 1111, yaa razaaxu 1111, di def bi yaa in wa yaa yu in wa yaa xayra baarixin wa yaa man lanal arzaaxu min juudihi na mat, di ko liggéey, xaalis fu ne la lay jógee ci àdduna bi. Bu dee sëriñ boo xamante ne daa bëgg soxna su rafet, am na ci way woo xam bi fa yaa rabbi zawij nii bi zaatin maxaasinin tuxaaki diyaa al badri is hiya aqbala. Ki bëgg soxna wala ki bëgg borom kër, bu ko bu am na noo xam boo ko liggéeyalee fa la kulli xaalin da koy am. Am na nag taxit kawka bii bil ismi nuuran wa bahjatan madal dëhru wal ayyaamu.
Mais yaa ngi ci xasida Sëñ Tuubaa.
Déedéet, lii barxut la.
Wala barxut dafa dañu ko tëggee.
Waaw, taxit kawka bii bil ismi nuuran wa bahjatan madal dëhru wal ayyaamu yaa nuuru jaljalat.
Ah, d'accord.
Nga xamante ni yooyu yëpp.
Ah waaw, d'accord, je comprends.
Yooyu yëpp ay kii la, wayu barxut la. Barxut rek boo ko xëyee di ko jàng, dalay aar, ku Yàlla bind du la mënal dara.
D'accord.
Kon nag li may tëjee mooy li may digal sëriñ si Mooy li ñu fi génne yëpp xam-xam la. Benn boo ci jël rek dafa bari, waaye benn boo ci jël rek mën na laa jëriñ.
D'accord.
Mën na laa jëriñ, jëriñ sa askan, jëriñ képp koo xamante ne nii xam nga ko.
D'accord. Mouhamad Moustapha, Seydina Mouhamad Moustapha Samb, ñu ngi lay sant bu baax a baax, soldaaru Serigne Touba. Waxtaan wi am na solo lool parce que dégg nañ fi loo xam ne lii man guléet ma dégg ko fii te yàgg naa fee toog ku nekk, parce que bii leer na nañ te tamit wax dëgg Yàlla teg nga ko ci ay dalil, ay dalail yu leer nañ. Ma fàttali ne ci 809 47 95 mën nañ ko cee jot, wala 78 121 14 13. Ñi nga xam ne nag dañuy dem di ko laaj yenn xam-xam yi, émission bi tey occasion la, lañ ci war a mën a jël ñu jël ko ci. La ci des nag kenn du ko wax ci plateau. Yàlla Yàlla defal ñu sutura. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Mbokk yi doon seetaan tam ñu ngi leen di sant bu baax.